Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Aye, nañ dem fils.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax.
Defe naa ni yow yaay lan ci Eumeu Sène?
Man magam laa, yaayam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Man maay taaw. Waaye taxawaayew ma sa taxawaaye mag. Taxawaaye yaay laa taxaw.
Baa xeeboo li nga sañ.
Non, damaa def ba mu tëb. Waaw, tey maay borom bës bi.
Mais ku gis démb ak tey xam ni wuute na.
Waaw, wuute na. Démb nag moom pression bi la woon.
Démb kan moo ñëwoon démb? Ban jëmm a ñëwoon?
Bintu Badiane moo ñëwoon.
Waaye tey ku ñëw?
Ah, cim. Foofu wàcc na. Démb Eumeu Sène moo ñëw, gaynde gi.
Ndeysaan.
Waaye tey jii, ah cim, Bintu Badiane na ñëw. Maa la wax
Mais isa woon maman la mu sañce dara débordé.
Yow man rek damaa am buzz, xool wàccal ci suuf, yow jël ma.
Dañuy wàcc, xoolal.
Cim.
Baa xam nga ni suuf gi ak kaw gi la boole.
Waaw, loolu la.
Moo tax may la dara débordé wu.
Waaw, tubaab nee ne la civilisation augmente la valeur de la femme, l'homme dans la mesure où tey damaa xew.
Mais Mais sa dëkkaale ak Eumeu Sène lan la?
Wala déggoo ma. Eumeu Sène sama rakk la.
Waaw, de ni ngeen demee.
Est-ce que tamit ku neex a dëkkal la?
Waaw, ku neex a dëkkal la. Rakk ju baax la. Rakk ju baax la, ku ma bëgg la. Mës a génne samay rongoñ. Demba Yacine Kumba bee ma jox ngoone mi ci làmbaay xarab loo bendende caam. Demba Ngom ak Demba Ngóor Ngom, Demba Fëri maa jigéen joom. Gis nga Eumeu Sène sama rakk la, sama xarit la. Daf maa bëgg. Bëggul, musul bëgg dara lu ma naqar.
Démb nga sotti ko ndox mu jooy.
Waaw.
Boobu loo yëg?
Boobu dama sama yaram moo tàng. Waaw.
Ndeysaan.
Dëgg la, ñaanal ko.
Nga xam ne gaynde ñëw na.
Ba xam ne gaynde gi ñëw na. Tey bu demee victoire mooy ñëw.
Ah, kon démb xamoon nga ko.
Man xamoon naa ne victoire, nee naa ko demal nga daanal ma Bombardier nga ñëw léegi, maa ngi lay xaar.
Mais ku dol ni Bombardier.
Waaw.
Nga gëm ni bu demee rek daan ko.
Xanaa seetaanoo bu njëkk ba, dama ko ne demal daanal ma Bombardier nga ñëw. Tey Bombardier day wàcc ci sées bi. Yaa ciy toog. Boo toogul ci sées bi tey, boo ñëwee di nga fekk ma dugg ci géej gi. Te Yàlla dimbali ma. Loolu wax, loolu ma wax, Yàlla suturaal ma, loolu am. Waaw.
Mais xam nga ni tamit jóge na ci mooy Bombardier. Ki nga nag ci ki nga xamante ne nii mooy doomi Double Less.
Waaw. Ah, kooku dama koy daan incha Allah ci kattanu Yàlla.
Loolu foo ko teg yaa
Maa leen ko wax fii.
Da nga koy daanati.
Maa leen ko wax fii.
Waaw.
Dina ko daanaat.
Daanati.
Balla Gaye mu ngi lay seetaan, nga ni ko.
Balla Gaye dama xool, Balla Gaye su ma ñëwee damay dal ci sa kaw fisoo. Déggoo ma de.
Ndeysaan, yàlla ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Yow yaay mag ci yow yaay rakk ci Eumeu Sène.
Waaw, man maay rakk Eumeu Sène, waaw.
Sa digganteeg Eumeu Sène, ndeysaan, mu nekk sa mag, nekk sa xarit.
Waaw, sama mag la, sama xarit la. Mu doon mag ju baax, mag juy jàppale ay rakkam, mag juy conseil ay rakkam, mag juy teg ay rakkam aussi si yoon bu baax a baax. Saa bu ñu defee loo xamante ne du yoon, mu daf ñuy woo teg ñu si yoon bu baax. Vraiment mag ju baax la daal.
Ñëpp nee nañ combat Eumeu Sène doo ko seetaan.
Waaw, combat Eumeu Sène mënu ma ko seetaan ndax deret la. Su ma koy seetaan damay tiit. Démb damaa jooy ba sonn. Ndax xam nga rek deret dafa foor. Te nga bokk ak nit ki jàkkaarloo ak moom dafa doon loo xamante ne day waar, yombul lool sax. Démb jooy naa, tey ma ko. Jooy naa Ba mu leetoo rek, sama xel bi yëpp daa dem fu sori.
Jooyloo?
Ndax tiit naa, tiit naa, mais aussi am naa yaakaar ci moom. Ndax gis naa ne liggéey na loo xamante ne tey bu demee combat ba ndam rek dafay jëlee.
Am mag juy bëre yomb na.
Am mag ju bëre moom yombul. Yombul ndax tey foo romb rek il faut ñu ne kii rakk diw la. Ni ñuy wax si moom. Des fois nga dégg loo xamante ne sax du neex. Des fois nga dugg si oto. Xam nga rek boo nekk star. Des fois nga dugg si oto nga dégg ñuy wax si mag sa mag loo xamante ne neexul, mais da nga koy muñ. Da nga koy muñ. Doo bëgg sax ñu xam ne yow da nga bokk ak mbër, da nga bokk ak Eumeu Sène. Waaye dañuy muñ rek te xam ne nit moom bu xasee ba siiw, des fois dina dégg lu baax, des fois dina dégg aussi safaan ba.
Ban jour nga mës a toog di dem nga dégg Eumeu Sène ci loo xamante ne neexu la, mu metti la, ban nga ci nga ni ci mën a fàttali?
Waaw, benn jour maa ngi koy fàttaliku, benn jour suñu école. Ma toog ñu ne xal kii xam nga rek mënul bëre. Muy commencé âgé, commencé di wax. Mënul làmb, mënul kii, mënul dóor. Ça m'a touché, wéet naa foo xamante ne kenn nekk fa, jooy sa def naa ko. Mais dama xam ne xëy na ñoom dañoo xamul. Mais ñu ñuy xamante ne bokk nañ ak ñoom, xam nañ kuy Eumeu Sène bu baax a baax.
Mais mës ngaa toog dégg ñu wax ci moom loo xamante ni def la neex jour boobu te yaa ngi toog xamul ni rakkam nga?
Waaw, bëri na, dëgg Yàlla bëri na fu nekk si oto yi, fu may liggéeyee fépp. Damay toog sax ñuy wax si moom wax joo xamante ne damay gën a am fierté bokk ak moom. Damay dégg si moom wax ju baax, dafa yaru, dafa baax, dafa tey, bëgg mën a ree, du sonal kenn. Bañ na ko ba siy wax sax ci combat sax bëggul lu wax waxal nit loo xamante ne da koy touché. Moom doon na koo xamante ne macha Allah bëggul daal blessé kenn daal.
Mais bi mu daanee noo ko dundee?
Waaw, ni ma ko dundee si kontaan.
Daw yuuxu.
Damaa daw tànku neen laa def, jël sama birig bi sànni. Waaw, nekk si di ziblé, vraiment dama kontaan. Nee naa démb jooy naa, mais jooyu mbégte la aussi. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Ñu fi lañ dëkk Mbaaw, ñun Mbaaw rek la ñu am. Et puis moom mu doon fi kenn, Yàlla xam ne ko. Ñu dëkk ak moom muy nit ku baax. Wallahi soxnaam tamit doon ko yaatu. Fréquenté suma jabaru ndijaay. Ñu doon ay copine. Mais lu mu la waxee lenn am na. Ëmma taxawaay bu mu am fii Mbaaw ñu dañ ko rafetlu. Nit ku généreux la. Ku xamul nit boo xamul rek xamoo ko.
Est-ce que mi ngi yëngatu ci social?
Bu baax, dëgg Yàlla jabaram xoolal dag femme yëpp lay dagale. Ki nekk yëkkati di la jox ngay liggéey. Fii def na ko ba taay fii ñu gis. Ëmma ci boppam ëmma day woo jeune di leen dagale. Naan leen jaar leen fii, def leen nii, teg leen fii, jaar leen nii. Ñu bari projet yoo am waxtaan nañ ci maag moom mu war ko def fii ci Mbaaw. Barki Sëñ Tuubaa. war ko Waaw, nitu jàmm la.
Mais Eumeu neex naa dëkkal.
Mais boo gisee li mu am nii nga xam ni ku am jàmm rek moo koy am. Lu lay dégg nag. Mais day muñ. Parce que gaynde la. Mais nag doomu aadama nit boo xamul rek xamoo ko. Mais nit ñi mooy li Sëriñ Tuubaa wax rek. Doomu aadama yi dañ leen bàyyi ak seen der ñoom. Bàyyi leen sa der.
Mais waa Pikine a ngi kaas, nee nañ Eumeu Sène instant bi waa Mbao.
Waa Pikine loolu waruñu ko wax. Pape Sarr barki démb gis naa ko ci YouTube bi. Pape Sarr li mu wax rafet na. Nee na Bombardier dama ko duma daan ko. Gis nga li mu mobilisation mu def. Nee na carrément Pape Sarr nee na sama yaay moo ne ma Eumeu Sène soo ko bàyyee dootoo am sama ñaan. Loolu leer na kon. Waa Pikine kon leen Eumeu Sène desel. Ñoom nañu ànd ak moom. Waa Gambie yi fi lañ daan dal. Eumeu Sène jël leen yóbbu leen Pikine. Génne waa Pikine. Ñu mbiib fa ñëpp génn. Lu tax mu def loolu? Wala ni ko am na cofeel bu mu am ci ñoom. Nañ ko delloo njukkal. Waaw, jeex na.
Lam bëre démb loo ci gis?
Waaw, gis nga ndam rek. Dañ doon wax naan entraîné wul nangam coow. Man leen déedéet. Kii gaynde la. Bu muy génn fii démb bi mu yuuxoo laa ne kii ku taxaw ci kanamam di nga reculer. Bombardier démb reculé wul.
Tiitoo ci woon?
Déedéet. Amuñu benn pression. Dama defa njot loolu xamul tax. Ku mu daan dalay daanaat. Waaw.
Waaw, loolu la moom.
Waa déggal li.
Loolu la Yàlla def.
Waaw, jeex na.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, kontaan naa. Demba laa tudd nag.
Man la 100% bi Demba.
Yow yaa Demba 100% Pikine.
Pikine, waaw.
Kon Pikine nga jóge?
Waaw, Pikine laa jógee. Gambie man maa leen dalaloon école Seydou Tall. Maa ngi ñoom ñooy nekk chaque année ñooy nekk. Waaw, di bëggee mbër bu baax a baax, di kontaan ci moom ndax Balla Gaye mi ñuy waajal incha allah. Instant yii Bombardier moom instant yii jàll na. Ñu ngi waajal Balla Gaye incha allah.
Mais Eumeu jóge ci ñaari défaite. Waaw. Ñëw am Bombardier yi. Ba mu ko jëlee loo wax?
Waaw, man défaite bu Lac de Guiers moom contre ma ko, boobu moom boole moo ci défaite.
Ndax lan?
Ndax boobu Lac de Guiers day suul ndaanaan. Bëriwul. Amay dégg. Day taxaw day naan maa ngi ñëw def nii defe ne ngi Eumeu Sène xaar ko mu taxawaat. Di ñu booleeg askan wi. Te instant yii Pikine nag bu tasee Lac de Guiers moo ko tas.
Ndax lan?
Ndax communication bu mu def. Pape Sarr fexe na tout pour Pikine doon benn. Saa yu Pikine defee bëgg a def benn dang. Lac de Guiers communication nay defaraat communication quoi. Nay defaraat communication. Bu bëggee daan mbër am na neneen beneen façon boo war a doxee. Waaye am waaye du wax boo xamante ne pour saltel la. Pour Lu ma koy bés bu amaatee combat.
Loo koy dénk kon?
Bu nekkee waa Pikine na wax mu nice. Ne dafay am lam moo ñu boole ak moom. Waaw, que le meilleur gagne. Wax
Noo leen préparé woon démb ak mobilisation bi démb?
Waaw, c'est nag mobilisation bi tax mu xaw a defee noonu sax da tombé AS Pikine de football. Comme Eumeu Sène saa yu jógee Pikine day jóg. Ndax Eumeu Sène mooy capitaine Pikine.
Ah, kon match AS Pikine bi moo tax mu Mais yàgg gars yi est-ce que wuute woo leen version?
Waaw, match AS Pikine moo tax mu Waaw, man loolu laa gis waa. Ndax démb dafa tombeek AS Pikine di football terrain am. Comprendre nga, ñëpp nag mënuñoo dem, ñi foog ñi dem Pikine, ñi dem lamb ja aussi. Ndax 100% Pikine noonu la war a mën a demee. Ndax ñëpp mënuñu dem ci Eumeu Sène, bàyyi AS Pikine mu wéet.
Bàyyi AS Pikine.
Waaw.
Kenn du yow, ñu ngi lay
Waaw, jaajëf waay. Bëgg naa bu baax a baax.
Xarit baa ngi ne ñëwal yow.
Eumeu Sène borom teraanga ci ñun, borom jàmm ci ñun, ki nga xamante ne moo bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Déggal loolu.
Moom daa dégg.
Daf fekk rek ñun.
Baa xam nga ne rakk Sadio Ndiaye la.
Waaw, xanaa gisoo ni ma niroog gaynde. Ndax ñun am sànq dama ñëw ci question bi, ndax nit ki munoo woote, boo wootee rek gis ñëpp, kon c'est parce que jàmm amul. Du dëgg. Gis nga bañ na ko ay supporter Eumeu Sène bi oto yi taxawee sax ñun dañu fay bàyyi oto yi dem jiitu Eumeu Sène stade di ko xaar. Ndax démb boo ñëwee stade xam ni waa Pikine ña nga fa ak yeneen i dëkk.
C'est parce que nit ñi mel ci Eumeu Sène, ni ñu bëggee Eumeu Sène. Kon tamit dañuy xaajaloo rek, ñii dem ci football ba, ñii dem ci daal lamb ji ah.
Waaw, dëggantaan, noonu la fa demee.
Li mu bëree, ah, ñun loolu moom miin nañ ko ci moom.
Njiit lañ bëree ak moom.
Ndax fit bi moom, waaw, fit bi moom wax dëgg Yàlla, vraiment vraiment. Non, démb fii ba muy génn, sama ndiyaay ñaanal ko, bu gaynde taxawoon Eumeu Sène da koy fàtte.
Mais démb loo ko tagg?
Lan?
Bi mu daanee.
Surtout Samba Xoyaan Ngom.
Nga ni ko?
Samba Xoyaan Fatma Ndiaye. Demba Ngom ak Demba Ngor. Kooku leemu seenay maamam. Sufi seenay maamam. Pam Ngom ay magam.
Mais kooko mën ma, kooko mën.
Assane Ngom di bàyyam.
Ah de, Assane Ngom di bàyyam, sama nijaay.
Kooko mën maamu Alboury.
Waaw, jeex na. Lan Alboury day ruube rek. Ñun bu ñu neexee ñu tagguñu seng seng. Seng seng biram gay ki wooyee Awa Diagne.
Ki wooyee Awa Diagne.
Doom buur géwël.
Maali kan?
Bali maali baay manga ak jaxeeri baay manga baytin ma jigéen mboor àll ma jigéen mboor. Ay nopp garmi la ñu kon bu xaayee rek ñor.
Kon ñor na fi mu ne.
Na ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Te bu ñu nee góor ngóoraa tax.